Yéen ñi di ñu suivre ci YouTube, bu ngeen bëggee di jot suñuy publication, da ngeen di abonné ci As-Samadiyya TV, waaye bu leen fàttee laal cloche de notification bi ngir lépp luñ dugal ngeen man cee jot.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin, wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurri al-mayamin, wa ala xayri xadimihi dil hablil matin, wa ala man iqtafa athaarahum ila yawmi ddin. Mbokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Gannaaw bi nu sante sunu Borom subhanahu wa taala, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, tey jaajëfal Cheikhul Xadim, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ndokkeel. Desi kon ci seen jotaay bii di Majalis, ci bind yi nga xam ne defe naa bi weesu jotoon nañu tàmbali téere bi Tasuudu Sixaar, suñ bind mu njëkk. Kon dañuy wéy rek sof ca fa ñu tolloon. Sëñ bi wey wax ne: sammaytuhu tazawuda sigaari ila jinaanillaahi dhil anhaari. Sammaytuhu, tudde naa ko moom téere bi, tazawuda sigaari, yóbbalum ndaw ñi. Ak yóbbal koy dama ko tax a jóg. Yóbbuloo kon jëm fan? Ilaa jinaanillaahi, ndax faaw dañuy dem. Mu doon suñu yóbbal bu ñu yóbbuloo ilaa jinaanillaahi, ci jëm ci àjjana Yàlla ja, sil anhaar ja di borom dex ya. Àjjana dafa am ay dex yu daw ci ronam, tajri min tahtihal anhaar xaalidiina fiiha, ni ko sunu Boroom waxee, jannatin tajri min tahtihal anhaar. Àjjana dafa am ay dex yu daw ci ronam. Mooy nag ma tudde ko yóbbalum ndaw ñi, ñu di ko yóbbuloo ci àjjana ja nga xam ne àjjana Yàlla ja nga xam ne mooy borom dex ya. Wallaha rabbi asalul qabula wal am na wassafaa wa tabjila. Wa asalu, maa ngi ñaan Allah Yàlla, rabbi may sama borom. Wa asalu, maa ngi ñaan Allah Yàlla, rabbi mi sama borom, alqabula, nangu ga, maa ngi ko ñaan mu nangul ma ko. Wal am na ak kóolu tege, wa safaa ak cell tega, wa tabjila ak màggal ga. Maa ngi ñaan Yàlla mu nangul ma ko te defal ma ci wóolu, muy sécurité, defal ma ci sell ak màggal. Yàlla na ko Yàlla sellal te màggalal ma ko. Wa kawna hada nadmi qaidan ila sabilihi al aqwami kulla man tala. Di ñaan it, wa maa ngi ñaan kawna hada nazmi, nekku gi wile way, qaidan di aji wombate, ila sabilihi, jëm ci yoonam wa al aqwami ba gën a jub. Kan lay wombat? Kulla man, képp xam tala jàng na ko. Qaidan di aji wombat kulla man, képp xam tala jàng na, ila sabili, jëm ci yoon. Bu la neexee waxe ko noonu. Wa maa ngi ñaan kaw na hada nas mi nekk wi la way, qaidan di aji wombat, kulla man, képp koo xam talaa jàng na ko, ila sabili, jëm ci yoonam wa al aqwami ba gën a jub. Maa ngi ñaan Yàlla way wi nekk luy wombat képp ku ko jàng di ko teg ci kaw siraatal mustaqim, yoon wi nga xam ne moo gën a jub. Wa maa ngi ñaan ba tey kaw na ak nekkam moom way wi sahaadata sibyaani, de texeg ndaw ñi, wa shiibi ak borom bi jaaw yi, wa shubbaani ak waxambaane yi, wa niswaani ak jigéen ñi. Wa kawnahu saadata sibyaani wa shiibi wa shubbaani wa niswaani. Kon maa ngi ñaan sama borom way wi nekk ak texe ci ndaw ñi. Ndaw ñi buñ ko jàngee jëfe ko mu jël leen ak texe. Waaye nekk itam bañ yem ci, waaye ba ci borom bi jaaw yi sax di mag ña sax mu doon ak texe ci ñoom. Waaye waxambaane itam mu doon ak texe ci ñoom, waaye jigéen ñi mu doon texe ci ñoom. Kon mooy ñëpp rek, ndax kenn génnu ci ñooñu, kenn nit génnu ci ñetti xeet yooyu: borom bi jaaw, mbaa ngay waxambaane, mbaa ngay góor, mbaa ngay jigéen rek. Haada awaanu linsiraafi lil maram wa wajhu rabbi garadi bilan siram. Nee na haasa fii nag Fii ma toll ni ci téere bi, awaanu lin siraaf mooy njëlbeenu gu wëlbatiku gi, wala njëlbeenu soppiku gi soo neexee, lil maram jëm ci càkkute la, mooy fii nag lay wëlbatikoon jëm ci li ma tax a jóg. Kon lépp doon nuyoo ak leeral ak ñaan, waaye ne fii lay wëlbatikoon jëm ci li ma tax a jóg. Li ma tax a jóg wàccu rabbi jëmmi sama borom na xaar di ma seen xëyamteef, mooy li ma bëgg a jëm lépp nag jëm Yàlla dong la nag, bilan salaam ci lu benn dog. Kon lii sama xëyamteef mooy jëm Yàlla ci lu am fu mu yem. Muxaddamatun lii lu ñu jiital la, wala nga ne muxaddimatun lii aji jiitu la, noo ko firi boo ne muxaddimatun mooy aji jiitu, boo ne muxaddamatun mooy lu ñu jiital. Ismu fa'il, ismu maf'ul. Yaa ayyuha sibyaanu laa tashtagilu anil huda wa bil ulumi ishtagilu. Yaa ayyuha sibyaanu, yéen ndaw ñi, rikk waay, laa tashtagilu, bu leen di soxlawoo, anil huda, walif njub ga, washtagilu, na ngeen di soxlawoo, bil ulumi, ca xam-xam ya. Yéen ndaw ñi, seen yitte jëpp, seen soxla sépp na doon xam-xam ak njub, waaye bu leen soxla lu ko moy, bu leen ko soxla, bu leen ko wut, bu leen ci jëm. Fashtagilu bil xifdi wa tilaawa wajtanibu majalisa shaqaawa. Fashtagilu, soxla woo leen, bil xifdi, ci wattu alquran, na ngeen soxla woo mokkal alquran, wa tilaawa, ak jàng xam-xam, jàng alquran ak jàng xam-xam, na ngeen soxla mokkal ak jàng xam-xam. Wajtanibu, ta ngeen teet, teet mooy moytandiku, majalisa shaqaawa, jotaay yu texee di ya, jotaay ya nga xam ne yu texee di la, lu mel ne jotaayu làmb ja, jotaayu baar ba, jotaayu son sabar gaag fépp foo xam daal, wala jotaayu dem ya, wala fu ñu foye, fu ñu caaxaane, loolu jotaay bu texee di la. Mboolem jotaay yi nga xam ne yu texee di lañ nag, mooy na ngeen leen teet. Walazimu man la yazaalu abida li rabbihi ila hudahu qaida. Walazimu, na ngeen di taqook man képp koo xam ne la yazaal du dañ, xaabida di aj jaam li rabbi ñeel boromam, wa qaida tey aji womate, ila hudahu jëmi ci ak njubam. Taqoo dafa am solo, taqoo ku baax dana tax a baax. Moo tax mu ne kon bool na ngeen di taqoo képp koo xam ne dafa saxoo jaamu Yàlla, bu ko defee kooka di leen wommat nag jëme leen ci ak njub. Kon soo bëggee yaru, da ngay dem ci ku jub, ku xam tegu ci yoon wa mën a yare, mu nga taqoo moom, mu di la wommat jëmale ci ak njub. Fa kullu man baadara waqta sigari ilal huda stiraaxa waqtal kibari. Fa kullu man, képp kook wala képp koo xam ne baadara gaawe na, waxta sigari, waxtu ndaw ga, ilal huda jëm ci njub ga, istiraaxa mu noppalu, waxtal kibari ci waxtu mag wa. Képp woon ci koo xam ne ci ndawam la teel a jóg jëm ci yoonu njub, jëm ci jéem a baax, su màggee dana noppalu ndax na fekk mu tàmm ko. Ki dem ba doon mag door jëm ci njub na day metti ci moom, day metti. La ko mooy da koo tàmmut. Waaye bu dee fekkee ca ndaw nga ci teel a jëm na, dana fekk nga tàmm ko, moo tax boo doonee mag dangay noppalu ndax fekk na tàmm nga ko noppi, dootoo ko yëg. Wa man tadaaraka allati xat faata min allaga wa amara al awqaata bi tawbati nasuuxi wal iqbaali ila al ilahi faaza bil kamali. Wa man, képp ko xam ne tadaaraka dabaatal na, allati la nga xam ne xat faata faatoon na ko, min allaga ci ay neen, wa xamara te mu dundal al awxaata waxtu ya, ci lan? Bi tawbati, ci ak tuub wala ci tuub ga, an nasuuxi ga da aji sell, wal iqbaali ak dëgmal ga, jublu ga, ilal ilaahi jëm ca buur ba, faasa mu texe, bil kamaali ci mat ga, wala faasa mu tuufu, bil kamaali ci mat ga. Doon neex firee ko. Koo xam nag ak ndawam da ko Yàlla da ko nattoon ba tax teeltoon jëm ci lu baax, mu dem ba doon mag, Fexee dabaatal la ko faatoon nag, la ko faatoon cay neen lépp mu tuubal ko Yàlla tuub gu sell, waaye dëgmal Yàlla la ko faatoon ci julli mu fay ko, la ko faatoon ci koor mu fay ko, dundal waxtu yi ci jaamu Yàlla ak dëgmal borom te bañ a dëpp. Ne kon faaw su dana texe, mooy su borom da ko jéggal, dana da mel na itam léegi nit la ko mat, ko làmboo ak mat. Haakum nasihati lakum fatarbaxu dunya wa uxra ma xawmin aflahu, dunya wa uxra ma xawmin aflahu. Sëñ Tuubaa daa wax ne haakum jàpp leen nasihati sama labiire, lakum ñeel leen fatarbaxu, kon de da ngeen tonowu, tonowu mooy bénéfice dunya àdduna uxra ak alaxira, maa xam ne ànd ak nit gaa yi nga xam ne aflahu texe nañu. Te su ngeen jëlee sama labiire gi ma leen di labiire, da ngeen bénéfice àdduna ak alaxira, te ëllëg gaa ya texe ñoom ngeen di àndal. Bu ne ñi texe nga àndal mooy kon danga texe rek, kon ëllëg ca bay texe yi ngay bokk. Kon ak njaal benn la, loolu ubbite la, waaye fii ma jëm na lay door dugg nag ci jëmmi li muy jàngale muy téere bi. Muy bunt bu njëkk mooy baabun fi aqsaami diin, muy baabun li bunt la buy biral fi aqsaami diin ci xaaji diine yi. Kon diin dafa am ay xaaj, ñetti xaaj la. Xaaj bu njëkk yi moom la ñu tuddee liimaan, ñaare bi lislaam, ñetteel bi lixsaan. Wala nga ni tawxiid ak fiq ak tasawuf noo ci wax baax na. Fasu bu njëkk bi wenn bayit rekk la. Aqsaamu diini rabbina al imaanu wa ba'dahu al islaamu wal ihsaanu. Mooy li ma waxoon léegi rek mu linti bay woowu, mooy diina ñetti xaaj rek la am. Neen aqsaam diin rabbina, xaaji diinay sunu borom, al imaanu mooy gëm, wa ba'dahu gannaawam al islaamu islaam, wal ihsaanu ak lihsaan. Yooyu nag bu ci nekk buñ ci àggee dañ ko leeral. Nee na xaaji diine sunu borom ñett yooyu la, muy liimaan, lislaam, lihsaan. Liimaan mooy bi ci njëkk, kon ci lay njëkk a tàbbi nag indi buntu li mooy baabun fil imaani, baabun li buntu bi li fii imaan ci liimaan. Liimaan mooy gëm Yàlla, kon buntu bi lépp liimaan moom la lay jàngal. Imaanukum yaa ayyuha sigaaru biman lahu sigaaru wal kibaaru an tu'minu billahi wal malaa'ika wa kutbi haadi saalikin wa saalika. Imaanukum gëm seen, yaa ayyuha sigaaru yéen ndaw ñi, bi man ca ka nga xam ne loxo ñeel na ko as sigaaru ndaw ñi wal kibaaru ak mag ñi, an tu'minu mooy ngeen gëm billaahi ci Yàlla, wal malaayika ak malaayika ya, wa kutbi haadi salikin ak téere aji jubal aji soobu ju góor, wa salika ak aji soobu ju jigéen. Yéen ndaw ñi seenu gëm ni ngeen di gëm seenu gëm waaye ci ki nga xam ne moom ndaw ñeeg mag ñi te mooy Yàlla. Imaan boobu nag mooy ngeen gëm Yàlla ci boppam, gëm ne Yàlla ko am la. Dana ñëw ci bu ci ndax da bay di daa mel da cee tudd rek bunt yi téere bi teqli ko. Al imaanu billaahi mooy bunt fas bu njëkk bi dina ci ñëw. Wal malaayika ak malaaka, ngeen gëm ne malaaka yi itam am na buntu boppam. Ak téere aji jubal aji soobu mooy téere yi wàcc ci asamaan jëm ci jëm ñëpp nga xam dafay jubal képp ko soobu ci yoon wi ci lislaam tey góor, di jubal képp soobu ci lislaam tey jigéen. Muy téere yi am na buntu boppam. Wa yawmihil aaxiri war ruslil kiram wal xadri alladi yajuudu bil maram. Wa yawmi ak bisam ba al aaxiri ba di aji mujj, war rusli ak yonent ya al kiram ya dafay tedd, wal xadri ak dogal ba alisi ba nga xam ne yajuudu dana amee bil maram ci càkkutéef la. Wa yawmil aaxiri mooy bis mujj ba, mooy bis penc, am na buntu boppam bu koy leeral nan lañ koy gëmee. Yonent yi am na buntu boppam, yonent yi tedd yi am na seen buntu. Wal xadri ak dogal ba, dogal mooy buntu bi mujj ci buntu limaan. Kon dafa mel ni ñetti bayit yooyu da cee lim rek ponki gëm, ponk bu nekk nag am na buntu boppam. Bi ci njëkk mooy gëm Yàlla, Ci suñu émission bi ñëwaat incha allah ci lu ñu tàmbalee ci gëm yàlla googu. Kon ñu teg foofu suñu baaraam ba desuwaat incha allah soobu ci la ca sës. Yàlla sunu moom defal dégg ak topp, defal ndimbal tawfiq. Barke Seexul Xadiim. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Yéen ñi di ñu suivre ci YouTube, bu ngeen bëggee di jot suñuy publication, da ngeen di abonné ci As-Samadiyya TV, waaye bu leen fàttee laal cloche de notification bi ngir lépp luñ dugal ngeen man cee jot.